Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu ñu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu ak ñëpp te di leen baalu ak, tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Ñu dellu di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi, muy weeru gàmm, di weer woo xam ne xayrul xalq mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gën a woon jamono. Bokk yi, sunu xutba tey ñoo ngi ko tànne ci xutba bi nga xam ne, maanaam ci thème bi nga xam ne moom la waa Tiwaawoon jël tey jii ren jii, tudde ko temu gàmmuk Tiwaawoon. Ñu def ko ay pàcc, ñu jël ca benn pàcc muy innama bu'istu li utammima makarim al axlaq, mooy thème bi waa Tiwaawoon tànn ren ngir bëgg cee waxtaane. Ba léegi ni ku koy sibur yaa ngi dégg borom xam-xam yi di ci wax lu am solo. Innama bu'istu li utammima makarim al axlaq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon sun borom daf maa yónni man Muhammad ngir ma mottali makarim al axlaq, mooy jukko yi tedd ngay. Ci biir innama bu'istu googu nag ñu def ko ay pàcc yu baree bari, ñu jël ci benn pàcc fas yéene cee indi sunu xutba, mooy azimatul axlaq lada sabab wala azimatul xulq al xasan lada sabab. Ziqa boobu sax lañ ko tëggee, azimatul xulq al xasan lada sabab, mooy crise de valeur bi nga xam ne moo nekk ci ndaw ñi ci jamono ji ñu toll. Mu bokk ci thème yu am solo nga xam ne waa Koskas ñoo ko tànn, muy seen lañ asaqafi ilmiya boobu. Awraax yooyu ñu jox ñu ci, waaye ñu gis ñu liir awraax ya gis ne thème yu am solo nga ca, waaye nañ tànn thème tey jii crise de valeur bii nga xam ne moo am ci jamono ji ci ndaw ñi, ñu def ci benn xutba. Mbokk yi, xam ngeen ne jamono ji ñu nekk ñu di ko dund ci jamono ji ñu toll, jukko yu bari yàqu na ci ndaw ñi, jukko yu bari tamit bonte gin bon, ñu ci bari seenu fàgguteef lay doon. Ñàkk gi ngay ñàkk nag jukko yu rafet mooy tax nga ñàkk sa diine. Nit bu fekkee ne jukkam dafa rafetul, diineem du mën a rafet. Faw balaa sa diine rafet nga mën koy dund dam ware, faw da ngay am jukko ju rafet. Axlaaquhum zahabu. Nee na askan woo gis, nation boo gis, lan leen di xamee mooy culture. Ban leen di xamee, bu fekkee ñàkk nañ culture booba rek, nee na seen nation boobu dootu baax. Maanaam askan woo gis mu mën a doon rek am na jukko juñ leen xamee yoo xam ne jukko ju sell lay doon. Suñ demee ba ñàkk jukko jooju rek, nan bàyyi xel na kon ay nit yuy dund ñoo fa nekk, dégg nga, waaye njariñ amatu fa. Su Yàlla nag nattoo aw nit jukko yoo xam ne jukko yu dëng la, nan fexe kon na jukko yooyu dëngi ñu fexe koo jubbanti ba mu jaar ci ay yoon. Ndax liy defar mbirum doomu aadama mooy jukko yu rafet. Salaahu amrika lil axlaaqi marji'uhu fa qawwimi nafsa bil axlaaqi tastaqni, la Ahmad Shawqi waxi woon. Kon nag jamono ji ñu toll di ko dund booy bokk yi, jamono jor loo xam ne jamono ju yàq, ju përdelu, ju naqaree teg dëgg indi ci kaw doomu aadama yi. La shaa'ir ba waxoon rek: hada zamanu alladi kunna nuxaasiruhu fi qawli kaabin wa fi qawli ibni mas'udin dahran bihi alxaq mardudun bi ajmaihi wa zulmu wal baqyu fi gayru mardud. Jamono joo xam ne koo taaj dëgg ci kanamam wedd ko, tooñte gi na fekk fees dal jamono, mbewte gi fees dem jamono, nit ñi nangootunoo jublu seen borom ci lu leen neex seen bakkam rek ci leen jublu ci jamono jooju ci la toll. Ma waral yàqute jikko yooyu ci ñaar, bokk na ci sabab yi ci ñaar. Bi ci jiitu mooy ragal yawmal qiyaamati akbar wala fàtte dee. Nit ñi fàtte gi ni fàtte ne ku dund da nga faatu, tax na jukko yi di gën a yàqu. Ndax ñu ci bari li ñu jàpp rek buñ gungeem néew ba suul ko saye, gannaaw ban ko fa bàyyee amatul lenn lu fay lu nuy réglé ca moom, déedéet. Am ci ñoo xam ne sax Ci biir lu mel noonu bu xewee, seen mbiri àdduna képp lañ fay waxtaane. Fàtte na ne ci ñu tëral war koo jullee, war koo jébbal boromam, bisa ngi ñëw moom it ñu tëral ko jébbal ko boromam, waaye moom day fàttal day nekkaat ci leneen. Kon ñaar dana waral tax ay jukko yàqu, mooy alxawfu min al axira, waaye nag wa nisyaanil mawti. Bokk na ci lii waral it nit ñi seen jukko yooyu di yàqu mooy fàtte ne mbugalum bàmmeel am na. Ca bàmmeel imma rawda min riyadil janna aw xufra min ufrati naar, benn muy dër ci dëri àjjana ya wala muy pax ca paxi sawara ya. Ca jullit bi ci jullit bi moom liñ gën a séntu ci moom mooy rawda, mooy mu dër ci dëri àjjana yooyu. Waaye bokk na ci tamit li waral jukko yi yàqu mooy fàtte nan Yàlla dana régler ëllëg ba. Gis ngeen Yàlla képp ku ma doon ca kaw suuf bu ëllëgee dana la régler, dana régler say mbir. Loolu bokk na ci li nit ñi fàtte ba tax ñu lu leen neex ñu nekk ci. Waaye bokk na ci ne Yàlla am na ñaari barab ëllëg, muy àjjana ak sawara, ñi war a dem àjjana ak ñi war a dem sawara. Ma waral jamono ji ñu toll ndaw ñu bari amatum kersa, ñàkk kersa gi mu ëpp kersa gi. Li ngay gis say bët ci ay awra, ci lu ñaaw ak ci lu bon, ñu dem ba def jàpp ne loolu dagan la ci ndaw ñu baree bare bari, bàyyi ñàkk a bàyyi xel li ma tudd ci kanam moo ko waral. Moo tax yonent bi sansaam nee na képp koo xam ne amoo kersa, fas na ma si dafa lu la neex, dafa lu la neex. Nit day am kersa, am bañ ruus ci lépp lu mën a doon. Te ndaw yi tey, muy jigéen gu ndaw wala ku góor, léeg-léeg nga ci jëfin ñu jëf jëfin yoo xam ne ñàkk kersa mooy waral maanaam ñu jëf-jëf yooyu. Bokk yi, yonent bi salaa salaam nettali nañu ne li waral Yàlla yónni ko mooy jëmbat jukko yu rafet ci société bi ak ci benn benn yi. Moo war a mun a innama bu'istu li utammima makarim al axlaq. Yàlla daf ma yónni man Muhammad ngir ma mottali jukko yu rafet yi. Innama bu'istu daf ko da ko xasru, da ko xasru. Bi mu ko xasro ba noppi, kon xam na ne yonent bi bi muy ñëw am na jukko yu fi nekkoon yoo xam ne am na yu ca baax, am na yu ca baaxul. Mu ñëw nag suñ borom yónni ko ngir mu mottali jikko yu baax yi. Innama bu'istu li utammima makarim al axlaq. Makarim al axlaq jooju nag ndaw ñi ci boppam war nañ cee mën a góorgóorlu, kenn ku ci nekk yor jikko ju rafet. Ma waral Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu daanaka ñaan wa hab lana makarim al axlaq maa tahabubin bila shiqaq. Yow Yàlla ñu ngi lay ñaan nga may ñu jikko yu rafet. Ay jikko mooy doomu aadama. Yonent bi mu waxee loolu nag, li mu ci jublu mooy bi mu ñëwee jamono fekk na kon am na laata muy ñëw jamono am na yu fi nekkoon, jikko yu fi nekkoon, donte rafet na, donte amoon nañu rafet wala lu ñaaw. Yàlla yónni ko ngir mu mottali moom jëmi boppam ja jikko yu rafet yooyu. Moo waral soo demee ci mbind mag ñi ñuy tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dégg nga li Cheikh Ahmadou Bamba naan nabiyun rasulun xayra abdin wa shayidin qalilun habibun misluhu laysa ya'lam. Nga xam ne loolu ay jikko la yoo xam ne da ko koo taggee. Jawaadun karimun taqiyun salihun wa huwa muslih, yooyu yëpp ay jukko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Boo demee ci xilaasa bu maam Alaaj Malik bam naan min kulli wasfin hamidin haasa afala tafdil rajaul baraya yowma musdahimin. Nee na lépp looy gis ci jukko ñu di ko tagga doomu aadama, boo nee jàkk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko ci loolu. Wa innaka la ala xuliqin azim, wa innaka la ala xuliqin azim. Wa kaana ashjaa asqa nnaasa ahsanuhum xalqan wa xulqan wa xayra alxisbi al umami. Maam Alaaj Malik loolu la wax. Kon jukko mooy doomu aadama. Moo waral su yonante bi waxee ne kon Yàlla daf maa yónni ngir ma mottali jukko yi rafet yi, bokk yi kon nañ ci góorgóorlu. Bokk yi, lim doon mottali mooy lan? Moom yonante bi sallallahu alayhi wasallam mooy at tawxid wal ibadat, mooy gëm Yàlla, gëm Yàlla gu mat sëkk ci lépp lu war a mat lu mat a gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm malaayka yi, gëm bis penc, gëm-gëm yooyu yëpp. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi ndikkee bokk na ci jukko yi mu doon mottali mooy at tawxid wal ibadat.
Ibadat mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi koy def, julleeg war ak yu mel noonu. Waaye nan bàyyi xel ne jaamu Yàlla du julleeg woor ak natt asaka ak yooyu dëkk de, déedéet, ay pàcc la ci. Am na ay muamalaat, mooy yi nga xam ne dañ koy jëflante suñ diggante ak doomu aadama yi. Kenn ku ci nekk nga jàpp sa bopp, bëgg sa bopp li nga bëgg sa morom. Kenn ku ci nekk nga jëflante sa bopp li nga jëflante ak sa morom. Kenn ku ci nekk loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Waaye bàyyi kenn ku ci nekk li nga bëgg nga bañ ko bëgg sa morom. Moo tax Alfayrusu nee na woon diine lislaam lépp jukko la, lépp jukko la. Képp ku ñàkk jukko ju rafet jàkk nga diine lislaam. Kon diine lislaam lépp jukko la. Nee na képp ku la dolli ci sa jukko ju rafet jooju bokk ñi, boo boobaa dolli na sa diine. Moo waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën a mat ci yéen ak ngëm mooy ki gën a rafet jukko ci yéen. Daan ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci aw jigéenam, ci ay jigéenam. Mooy koo xam ne bu nekkee ci kër gi la ko war ci ay soxnaam ak njabootam ma nga ca. Waaye léeg-léeg nga gis góor ñoo xam ne buñ génnee ci bitti ña ngay kaf, ña ngay ree, ña ngay maslaa, ña ngay def lépp. Waaye buñ duggee ci biir kër ga soxna yi duñ leen ñeme, njaboot ga duñ leen ñeme, dañ naan foo ñu mel ne gaynde. Loolu nag bokkul ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam xiyaarukum xiyaarukum li nisaikum. Kon nag jamono ji ñu dund ak ji ñuy jonjoo, jullit yu bari bokk yi jàpp nañ ne julli wala woor wala natt asaka wala ñu nodd nga dem ca jàkka ja, dégg nga, mooy diine wala mooy jikko ju rafet. Déedéet. Ñu baree bari bokk yi lii xew ci suñ réew mi ñu nekk jamono ji ñu toll, rey gi bari, sàcc gi bari, fen gi bari, njaalo gi bari, xëccoo gi bari, iñaanante gi bari, dara waralu ko loolu jukko ju ñaaw moom rek moo ko waral. Ñiy génn ci jàkka yi ak ñiy woor ak ñiy julli, ñu ci bari tooxi doon yooyu ñoo koy def. Bari na kun rey boo ko setee ab jullit a ko rey, bari na kun sàcc boo ko setee ab jullit a ko sàcc, bari na koo xam ne tooñ nan ko boo ko setee ab jullit moo ko tooñ. Ca bu noddee ca jàkka ji moo ci jiitu guddeeg bëccëg, ndax loolu ak jullit la. Sénégal bari na ay jullikat waaye ak jullit bariwu fi. Sénégal gi ñu nekk bari na ay jullikat de, jàkka yaa ngi fees ak jumaa ji, jumaa yi de bari na ñoo xam ne ña ngay dajee ca jumaa ji guddeeg bëccëg, waaye wallahi al asim bëggantewul, soppantewul, wóolantewul. Koo ci joxoon paak mu ñëwee rey bo morom moromam. Te guddeeg bëccëg ña ngay jege ca jàkka ja, xëccoo, te naaso, te xaasul, te xaatul rek mën na nekk ci ñoom. Loolu nag daanaka mooy suñu réew mi ñu nekk. Prison yi boo ci demoon, boo doon wàññi jullit yaa ci ëpp ña nga xam ne duñ ay jullit, te ñooñee di ay jullit la leen fa tàbbal lépp mooy ak jubadi ak ñàkk jikko ju rafet moo leen fa tàbbal. Kon mbokk yi, ni ni gëmee diine gi, gëmee ko lislaam yi, bu noddee ñuy julli, di woor, di aj Makka, di dem ci ndaje yi, di gàmmu ji, di dem ci màggal yeeg yëpp, nan ci boole jikko ju rafet, mooy te ndi ko sàcc ak triyaak tooñ ak rey ak yu mel noonu. Mbokk yi, xoolal fan yi ñu nekk suñu réew mi ñu dund. Xëy suba rek ngay dégg ñu ne diw rey nan ko. Ki ngay àndal guddeeg bëccëg dafa ne sax mooy sab xarit, amaana sax bu fàddi dikk ca moom lay bawoo. Nit a ngi ànd ak nit guddeeg bëccëg, la koy rey ma nga ca moom. Nit dana la wan kanam dama laa sopp, dama laa bëgg, fekk na tooka joo xam tooka ji lay rey ci moom lay jugee. Te mu jàpp ne yow sax nga jàpp ne sab xarit la wala sab owlare la. Bokk yi, dañ bàyyi waa xel na kon jukko yu ñaaw yu rafet yi nekk suñ réew mii, li fekk saafara wun ko, dana yàq soppiku. Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum waxoon na ne Sénégal dañ ko war a sag, dañ ko war a ragg. Waaye Sénégal yi ñu nekk dañ ko war a sang bam set de. Fexe ba li fi nekk ci bonteeg ñaaw téef ñu jële ko fi. Li fi nekk nag mooy coow lu bari, yàqante der, waxante lu ñaaw. Da ngay gis na xam ne kii defar na wala kii li mu wax baax na, nga ne baaxut, ngir lan? Ngir ñàkk place bam ñàkk. Ci bari loolu rek la di. Nit ki bu iñaanee soxor, yéenewut kenn dara, dégg nga, li Yàlla may nit ki bu ko Yàlla joxee du nangu sax ko mu seen ko. Bu ne ah moom de da koo def nangam ak nangam, ah moom de fi mu ko jaarale, ah moom de nangam ak nangam, fekk soxor ak iñaan ak mbonte rek moo koy jàpp. Wala taxaasudin wala taxaasumin wala tadaaburin wala tabaaxudin wala tanaafurin. Ñeent yi bu dañu ci nit doom doo mujj mukk doon hatta nasira al muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Bala ngaa am te ñeent yee day dañ ci yow.
Mbokk yi, kon nañ defaraat jukko yi, rawatina ñun ndaw ñi. Ndaw ñi nañ wëlbati ko jublu seen borom di ko jaamu, waaye gannaaw bi ñu ko jaamoo nan sellal jaamu gi, waaye nag nan bàyyi tooñte gi, nan bàyyi tooñte gi ak waxante lu ñaaw li, ak di jël alali jaamur di sàcc, ak koo jekku def ko lu bon, ba ci njabarte gi, njabarante gi. Yéene woo nit dara, dem ba ci njabarte jaral la fi dem ba Casamance wala ba ca àll ba ca gën a sori ngir faagagal benn doomu aadama, ngir faagagal benn doomu aadama, na faatu wala mu génn kër gi wala mu def nangam ak nangam ak nangam. Yooyu yëpp ci jukko yu ñaaw yi am ci suñu réew mi lay doon. Sëñ bi, Yàlla mooy joxe mbir, ku Yàlla jox sant ko. Yàlla mooy joxe mbir, wërsëg Yàllaa koy joxe, xam-xam Yàllaay dogal nga di ko sàkk, Yàlla jox la ko, daraja Yàllaa koy joxe, am-am Yàllaa koy joxe, lu mu mën a doon, pouvoir bu mën a doon Yàllaa koy joxe. Bu la ko Yàlla joxul, muñ ko ca sant ko ca ka ko Yàlla jox, nga ñaanal ko cam dem. Waaye li am ci réew mi nag, lu Yàlla jox nit nga bëgg mu dañ. Hubbu zawalu ni'matin an muhtadin. Sëñ Tuubaa nee na li Yàlla defal nit nga bëgg mu dañ, kum ne ci yow jukkoy iñaan ak soxor mi nga ci yow. Bokk yi, kon li ñu war a yëg fi ni mujjante la suñu xutba mooy li ñu war a yëg toujours rek mooy ñu bari ñi ngi ci yëg-yëg ay shaa'ir yoo xam ne wala ay def-def yoo xam ne lay tax duñ ca mën a jariñu mooy dañu setantal di xalaat. Doomu aadama dafa war di setantal di xalaat. Bokk na ci yàqte jukko yooyu ba tey mooy buñ demee ci kër yi, dem ci marché yi, dem ci place liggéeyukaay yi, lu bari dañ ko ci fekk. Bu ci ba ci biir kër yi, ndaw ñi yaruñu leen na leen war a yare. Léeg-léegi suñu soxnay bopp yi teg gi ngi leen bëgg a teg ci diine ci yoon duñ ca mën a tegu, ndax bi abi ñuy dund. Nga dem ci place barab yi nga xam ne dañ fay liggéeyee, gis fa yu doy waar. Kon kañ la di soppiku? Kon soppiku nag jot na. Ba ci nit day dëkk ak nit, dëkkandoo yi, da ngay dëkk ak dëkkandoo nga war a séq ak moom muamala xasana, nga séq ak moom muamala sayyi'a, mooy jëflante bu ñaaw, tongal ko wit, di ko waxal lu ñaaw wala di ko seeral lu ñaaw wala yu mel noonu. Yooyu yëpp bokk yi ci jukko yu bon yi ci la bokk. Kon nag li yonent bi tag, li suñu borom tagge war yonent bi, wa innaka la ala xuliqin azim, nan ci delluwaat, wa innaka la ala xuliqin azim, muy liñ tagge war yonent bi sax muy jukko. Nit mën naa am alal, mën naa am xam-xam, mën naa am lu nekk ci kaw suuf, waaye bu amul jukko ju rafet rek loolu lépp du feeñ. Ndax Sëñ Tuubaa nee na woon xam-xam lu mu bari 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 ci àndut rek ay teggin baaxut. Fa kasratul ilmi bi gayri adabin jalibatun il aza wa taab. Nit mën naa bëri xam-xam loolu doon ay kàccoor, ndax suñu borom nee na inna Allaha yu ayidu, yonent bi sax waxoon na ko sax, inna Allaha yu ayidu diinahu ala rajuli fajir. Da nga gis koo xam ne moo dàqa naan, moo dàqa tux, moo dàqa taxawaalu, moo dàqa def nangam ak nangam, te foo ko laaj ci alquran mu tari la ko, loo ko wax ci masalan diine mu indi la ko. Inna Allaha yu ayidu diinahu ala rajulin fajir. Ak kàccoor la, waaye diine l'islam dara ump ko ci. Lu ko waral? Jukka dara jukkaam baaxul. Kon Yàlla na nu Yàlla may jukko yi rafet, Yàlla na nu Yàlla may jukko yi rafet, Yàlla na nu Yàlla may jukko yi rafet. Diine ju ñii di nekk ju ñuy ji nga xam ne ñu ngi koy dund mu diine l'islam, ay jullit, Yàlla na Yàlla defal ñu ay jullit dëgg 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 jullit, te bañ doon ay jullikat. Ay jullikat yi nag ñoo ëpp jullit dëgg dëgg yi, ay jullikat moo ëpp jullit. Kon Yàlla na nu Yàlla def ay dëgg dëgg ay jullit, ba lépp loo xam ne diine l'islam doo koy maytandikuloo ñu maytandikoo. Fii réew mi tollit, Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd, Yàlla na Yàlla def wis ci ndox mu sedd lool. Li fi nekk ci réew mi lépp juga fi, sàcc geeg, triya geeg, rayante geeg, nangam ak nangam. Ndaw ñi maa ngi leen di dénk, gis ngeen fii ci Mbuur bëkki Dembo Njaay, 80 nit faatu nañ ci gaal gi. Ay waay bokk yi, yëngatu leen fii ci suñu réew mi te jàpp ci doyloo ci leen Yàlla jox. Donte alquran moo nañ fam suuf fi manaakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusur, dëgg la, waaye fexeel ba am passeport dem ñaani visa wala nga lijjanti ko dem. Mais gaale yii nga xam ne wóoru, du ma ko atte nag atte xaru, man du ma ko mas a atte atte xaru, ndax ñu ngi koy dem ñëpp dañoo bëgg rek wërsëg lañ bëgg wuti lu dunde, du ma ko atte mu ko ci kaw suuf. Waaye sañ naa dénkaane ne yéen ndaw ñi, yéen ñi ci toll, bàyyi leen dugg ci gaal yii di dem Espagne ak Italie ak France, te kenn ku ci nekk la la Yàlla wërsëgale nga dem ko. Boo nekkee sa kër baay, sa kër maam, sa yaay naan la da ngaa ñàkk jom ak wala sa baay ne la amoo njariñ ak génn nangam ak nangam ak, fexeel ba li la Yàlla wërsëgale nga doyloo ko, Yàlla mën na laa dimbali. Loolu buñ ci saxee suñu borom danañu mën a jàppale. Kenn ku ci ne gëmal sa bopp, gëm sa bopp mooy da ngay gëm sam réew. Gëmal sa bopp rek mooy gëm sa bopp, gëm sa réew. Fu Yàlla nag ma da nga fa naane ndox mu sedd, balaa jant bee soo da nga ko fa naane. Wala kunta mujtahidan, donte da ngaa góorgóorlu lu mën a doon, Yàlla dogal ne da nga naan Espagne ndox mu sedd, bala ngaa faat da nga ko fa naan. Fa taalamanna bi anna risqa munqasimun yaati ilayka wala fi jëppati asad.
Saayir ba nee na sa wërsëg bu nekkoon ci géewu gaynde sax da nga ko jëli, waaye bu Yàlla ne doo fa naan buuxu ndox, réew mu ma doo ko mas naan ci kaw suuf. Kon ndaw ñi delloo si leen seen xel, bàyyi leen gaal yi ngeen ñuy dugg. Xam ngeen lii xew Mbuur métti na, 80 doomu aadama faatu ci benn quartier ngir doon dem Espagne. Wallahi al-azim métti na lool. Ñoo ngi leen di jaale te di leen masawu, tey dénk ndaw ñi nan toog ci réew mi jéem a liggéey, ñi nan bàyyi, ku mën a commerce nga commerce, ku mën a def na nga naam, kenn ku nekk la Yàlla wërsëg la nga yam ca, dégg nga, ba leneen di ñëw. Boo amee bunt nag, boo amee passeport ak visa ba dem tukki, nga xam ne fa lillahi alhamdu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.